On fi jàmm fekkat fi jàmm. Kon nag salaam mbokk ak xarit ci ñuy seetaan ci Sénégal TV, dal leen jàmm ci seen émission As Plus. Tey nag ñu jàppaat ci seen loxo, defaat ay jéego, mu mel dañuy xoolaat fi nga xam moo di rétroviseur bi, dikk ak yéen ci mbir yoo xam dafa mel ni dañ leen di fàttali. Waaye fi ñu koy tàmbalee mooy ki nga xam moo di yonent bu tedd bi, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni mission am dox na ko ci lu tolloog 63 ans ci atam, waaye def na ko lu tolloog 23 at yoo xam ni dafa daal di woote, mission bi daal di jeex, mu daal di dëddu àdduna. Waaye ginnaawam nag fale nag ñu xool ñan ñoo ko nar a wuutu ci li nga xam moo di héritage bi nga xam ni moom la fi bàyyi. Loolu la ñuy wooyee le khalifa. Xalifa boobu nag dañ ko njëkk a jël jox ko ki nga xam moo doon xaritu benn bakkanam, nekk ki nga xam ci góor ñi ki ko njëkk a gëm ginnaaw soxnaam bi nga xam moo di Khadija, kooku moo di Seyduna Abu Bakr, premier xalif de l'islam. Bi mu génnee àdduna, ñuy fàttaliku ki nga xam moo di Seyduna Umar Ibnul Xatab, moom moo ci daal di tegu. Ka ca teguwaat moo di Seyduna Osman Ibnu Xafan Noreyni, borom ñaari leer yi. Ñu tëjee ko quatrième xalif de l'islam bi nga xam moo di Seyduna Alioune Badara, ki nga xam nag ca dëgg-dëgg nag moom nag cousin la woon ci ki nga xam moo di yonent bi. Xalifa bi dafa mel ni foofu la yem, mu daal di indi ay division. Waaye quatrième xalif boobu ci xilaafa bi nga xam ni mooy bu yonent bi, daf ñuy renvoyer ci suñu As Plus bi nga xam ne daf ñuy dugal ci Sénégal. Waaye dañuy taxaw ci li nga xam moo di imama. Ki nga xam moo di Seyduna Alioune nekkoon quatrième xalif ci wàllu l'islam, nekkoon na imam. Imam boobu tamit dafa am imam yu ci tegu ban mat 12 imam yoo xam ni 12e bi gisaguñ ko, ñi ngi koy xaar. Waaye ci l'islam, ginnaaw yonent bi, ki nga xam moo di imam mooy ki ci ëpp grade. Ki ci ëpp grade nag moom mooy nag amirul muminin, mooy jiite ñi nga xam ne di jullit yi. Loolu diñu cëppeel ci suñu As Plus bi nga xam daf ñuy dugal fi nga xam moo di Sénégal, ci njabootu ki nga xam moo di Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba, xam ngeen ni moom 1853 ba li nga xamante ni moo di 1927 mu daal di dëddu àdduna. Dañ wax ni bi mu demee am na ñoo xam tamit bàyyi na leen fii, ñoom ñoo ko daal di wuutu ci xilaafa gi. Kin si jiital moo di taawam bi nga xam ni moo di Serigne Modou Moustapha Mbacké. Keneen ki ci topp moo di Serigne Fadilou Mbacké, ki nga xam moo di Baye Galas. Troisième xalif de l'islam, kooku moo di Serigne Abdoul Ahad Mbacké, moom moo daal di jël. Bi ñu jógee ci moom, ñu ñëw ci ki nga xam moo di Serigne Abdoul Khadr Mbacké. Kooku nag moo ñu intéressé tey, di quatrième xalif bi nga xam mooy xalifawu Cheikh Ahmadou Bamba. Ginnaawam, cinquième xalif bi, xam ngeen ni moo di Serigne Saliou Mbacké, mi nga xam ni ci doomam yi moom moo daal di tëj li nga xam moo di xilaafa bi. Quatre xalif ci wàllu l'islam ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, quatrième xalif ci njabootu Serigne Touba, kooku moo di Serigne Abdoul Khadr Mbacké. Moom nag judd na ci troisième jour ci 1933, ci weer bi nga xam moo di weeru muharram. Suñ ko jëlee ci li nga xam moo di calendrier ci romain yi, dafay nekk 1914. Te 1914 dafa am lu muy fàttali, mooy ki nga xam moo di Serigne Touba, bi mu demee ci nga xam moo di géej ba nu dellu si ko, colon yi dañ ko daal di jàpp, yóbbu ko fi nga xam moo di Diourbel, mu nekkoon fa en résidence surveillée. Ki nga xam moo di Serigne Abdoul Khadr Mbacké, ci 1914 boobu bi mu ganesee àdduna, teel nañ ko yóbbu fi nga xam moo di Daarul Ilmil Kabir. Soo leen ko déggee, dafa nekkoon daara boo xam ni Serigne Touba moo ko daal di sanc. Ki nga xam moo di Serigne Abdourahmane Lo bi nga xam ni moom moo nekk ndaam, moom moo nekkoon ci daara boobu, ca doomam yi ñu ci bëri moom moo leen jàngal alxuraan. Serigne Abdoul Khadr Mbacké moom nag, lu ci bëri ci wàllu diine nag def nañ ko ci moom. Waaye li ñuy gën a intéressé mooy les quatre xalif yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci njabootu Serigne Touba. Cinquième bi di Serigne Saliou Mbacké, daf ci am mbir mu doy waar bu ci am. Waxoon na leen ki nga xam moo di Serigne Touba, solo bi nga xam ni jox na ko li nga xam moo di julli. Julli buñ koy wax, 5 waxtu la ci bis bi. 5 waxtu yooyu nag ci bis bi nag, dafa mel ni waxtu bu ci ne dafa correspondre ak kenn ki nga xam ni doom la ci ki nga xam moo di Serigne Touba. Ki nga xam ni moom la ñu njëkkee, dañ wax Serigne Modou Moustapha Mbacké. Xam ngeen ni julli fajar wala suba la ñuy njëkk a julli. Fajar nag lan lay tombeel? Dafay tombeel moment boo xam ni nit ñi ni ngi door a yeewu, leeragul, kenn xamagul fan nga jëm, picc yaa ngi sab. Boobu nag Serigne Touba dafa génn àdduna, taawam jël li nga xam moo di héritage bi. Taalibe yi fi nekkoon yëpp dañu jaaxle, ñu ne héritage bi ni mu toll ak Serigne Touba ni mu toll ak li mu def yëpp, est-ce que mën na fi bàyyi doom joo xam dina attan mission bu toll noonu? Kon nag Serigne Modou Moustapha di correspondre ak li nga xam moo di fajar, leeragul, booy xool doo gis, nit ñi am ay jeexi jaax, am ay hésitation. Mu mel ni teewul moom mission boobu yóbbu na ko ba li nga xam moo di jumaa ji, moom moo commencé li nga xam moo di fondation bi. Xalifa bi si topp, kooku mooy Serigne Fadilou Mbacké. Serigne Fadilou Mbacké, deuxième xalif de Serigne Touba. Ñaareel waxtu ci wàllu julli lan lay tombeel? Mooy li nga xam moo di tisbaar.
Tisbaar mooy heure bi nga xam ni day fekk nit ñi ñuy liggéey, dañ leen nekk en action ci bureau yi, ca tool ya, ca circulation bi day tàng ba pare ñëpp dañuy yëngu. Loolu moo tax Serigne Fallou Mbacké ñu wax ni fondation yi nga xam ni magam defoon na ko, moom moo ko àggale. Moo àggale fi nga xam moo di jumaa bu Touba, moom moo daal di miiré li nga xam moo di armeel yi, moom moo tabax tali yi nga xam ne ay goudron la, moom moo def yu ci bëri yoo xam ci ay chantier yoo xam ne dafa dem ci développement fi nga xam moo di Touba. Troisième xalif de l'islam, kooku mooy Baye Lahat, Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Xam ngeen ni troisième bi dafay tombé ak julli waxtu bi nga xam moom moo di takkusaan. Takkusaan mooy lan? Mooy waxtu bi nga xam ni boo liggéeyee ba wàcc dañ lay fay. Bu fekkoon ni ouvrier nga biy def journalier, 5 heures ñu jox la sa xaalis. Moom la ñuy woowe le bâtisseur, maanaam lépp li nga xam ne ay magam defoon nañ ko, moom moo ko àggale, yóbbu ko ci dimension boo xam ni daaray kaamil, fi nga xam moo di marché Ocass, li nga xam moo di lamp yi, li nga xam mooy yokk jumaa ji, lépp loo xam ni def nañ ko ci modernisation fi nga xam moo di Touba, moom moo ko daal di def. Quatrième xalif de Serigne Touba, Serigne Abdoul Khadr Mbacké Jili Bagdad, moom moo nu daal di intéressé. Quatrième waxtu ci julli la lay correspondre, mi ngi correspondre ak li nga xam moo di timis. Te ñëpp xam nañ ni timis dafa gaaw. Boo jàppee nee nan boo defee 15 minutes wala moins de 15 minutes soo julliwul, waxtu wi dem na. Diggante boobu dafa daal di xat, moo tax xilaafam dafa daal di gaaw. Mi ngi ko jël ci 1989. 89 la jël li nga xam moo di xilaafa bi. Il a vécu li nga xamante ni ci at moomu noonu bi mu koy jël, mi ngi am 89 ans. Kañ la ko jël? Ñu ni le 18 juin 1989 Baye Lahat génn àdduna. Ca 18 mooy 8 plus 1 égale 9. 1989 tamit da lay jox le chiffre 9, mu nekkoon le chiffre de l'aboutissement. Baye Lahat pare na, am na keneen ki ñëw, ki nga xam moo di Sëñ Abdul Khadr Mbacké. Waaye moom xilaafam dafa gaaw ba nga xam ne 1990 la daal di génn àdduna. 11 mois la toog ci xilaafa bi, génn àdduna ci 1990. Mu nekk loo xam boo leen ko xoolee tamit dafa gaaw. Mais beneen mbir ci ki nga xam moo di Sëñ Abdul Khadr Mbacké, mi ngi juddu ci 1914, chiffre 4 bi dafa ñëw foofu. Mu nekk quatrième xalif de Cheikh Ahmadou Bamba, waaye dafa nekk imaamu imaam yi pendant 22 ans. Lu tax loolu? Ki nga xam moo di Serigne Fallou Mbacké, bi mu génnee àdduna ci 1968, moom ci la jël li nga xam moo di imaama bi ci grande mosquée de Touba, dirigé ko pendant 22 ans. 22 ans daf leen di jox tamit 2 plus 2 égale 4. 4 tamit nekk chiffre bi nga xamante ni mooy liy wërngal këpp pour tëj lépp. Moom mu nekk quatrième xalif. Quatrième waxtu boobu mooy bu ñuy julli timis. Bu ñuy julli timis mooy bëccëg bi jeex na, jant bi sono, dañuy duggaat ci beneen époque boo xamante ni wala ci beneen période boo xam ni guddi lay doon. Ca loolu moo correspondre ak xilaafaw Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ni de 1990 à 2007 nekk na li nga xam moo di cinquième xalif bi, muy waxtu bi nga xam moom lay wooyee gee. Lan moo tax ñu ni gee? Gee mooy waxtu bi gën a gudd, maanaam mun nga ko julli ba fajar sax. Bu fekkee jullee gunu fajar, mun nga ci julli li nga xam moo di gee. Moo tax saa yu ñu waxee Serigne Saliou Mbacké, dafa am lu ñu ciy teg, mooy yal na fi yàgg te wér. Te yàgg boobu ak wér boobu yàgg na fii ak taalibe yi ba doxal mission bi nga xam ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar ci moom. Kon nag boo leen gisee ñu taxaw ci ki nga xam ne Serigne Abdou Khadre Mbacké, tey jii alxames 7 fan ci weeru bii nu nekk nii di mois de novembre, mooy màggal bi nga xam ñu ngi koy defal fi nga xamante ni moo di Touba. Ñëpp di ko daal di fàttaliku. Mu nekk jëmm joo xam ni dafa boole woon ñetti mbir: tawxiid mooy wéetal Yàlla, istiqaama ak li nga xam moo di aqida. Yooyu yëpp dafa nekkoon ci moom. Mu nekk nit koo xam dafay wéetal boromam, dëddu li nga xam mooy neex-neexu àdduna, teg tànkam fi ko way juram ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ak li nga xam moom la Yàlla digle. Ci loolu la doon gën di wéy. Nekkoon nit koo xam ni ci wàllu liggéey agricole, maanaam territoire yoo xam ne ci suuf, ci wàllu mbay, fii nga xam moo di Bagdad, loolu moo indi naan jili Bagdad, defoon na fa ay tool yu bëri. Fi nga xam moo di Bustaan tamit def na fa ay tool, def fa lu toll 13 daara yoo xam ni loolu lépp ci wàllu liggéeyu suuf bi. Sëñ Abdul Qadir Mbacké xamoon nañ ko ci wàllu woowu. Mu nekkoon imaamu imaam yi ba tax bi mu génnee àdduna, ci grande mosquée bi nga xam moo nekk Touba, foofu lan ko daal di suul, jëmmam des foofu, parce que nag moom mooy imaam bi nga xam ni ci wàllu julli moo daan diriger 365 jours ci année bi, ak tabaski ak korité ak yeneen fête religieuse yoo xam ni moo daan jiite. Loolu la leen indiloon tey ci seen As Plus ci njabootu Serigne Touba bi nga xam ni tey Serigne Abdoul Khadr Mbacké moom la ñu màggal ca Touba, di quatrième xalif. Ngeen gis mbir yooyu na ci biir yëpp ci nu wax leen ko. Loolu rek nekk loo xam ne dañuy àndandoo ñun ñëpp daal di koy fàttaliku, daal di koy béggee. Mu nekk nag nit koo xamante ni dëgg dëgg nitu Yàlla la woon, ca war nañ mën a roy ci moom, teg suñu tànk fi mu ko tegoon, ba tax na kenn ku ne li nga nàmp moom ngay daal di taxamtiku. Moo tax doomam ji tey moom la ñuy woowee Serigne Bass Abdoul Khadr. Fi baayam tegoon tànkam fa la teg tànkam. Moo tax Serigne Bara Mbacké defoon ko porte parole ki nga xam moo di Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, xalif général kullu murid. Bi mu ñëwee mu bàyyi ko ci position bi, Xale la, ndaw la, ñu bëri wax nañ ko, waaye nag yor na taxawaayu mag boo xam ni mooy waxal murit yëpp, ba tax ni ñëpp am nañ ci moom kóolute. Loolu lañ la indiloon tey ci seen As Plus, leen wax ne nag fii la ñuy tàggatoo ak yéen, di leen jox dig daje ci ay fan yu ñëw ci beneen As Plus boo xam ne fii lay xewee. May jaajëfal ñi ma àndaloon ci wàllu xare bi. Chris Nani Brown moom moo nekkoon ci li nga xam moo di bëtu wax fàng bi ñu naan caméra, ñi ko taxaw moo di Khadouche ak ki nga xam moo di Amina ak ki nga xam moo di Omzito Samb ci montage bi. Ma leen jox dig daje ci ay fan yu néew. Wasalaam.